Jërëjëf Jacques, jërëjëf Top. Tey nag ñu ngi fi am ñaari invité son yi bu tey ñu ngi fi am président Macky Sall. Waaw, dafa doon waxtaan ak Poutine.
Ah, macha Allah.
Voilà, ak ki nga xam ne moo di Ngor Ñigaan.
Ngor Ñigaan.
Ngor Ñigaan, xam nga blé bi moom Russie lay jógee.
Waaw.
Te ñu ngi ci guerre bi. Donc te bu nu moytuwul, boulanger yi nee nan bu nu continuer guerre bi dinañ dem ba miche mburu 500 lay jar. Te xam nga ni séeréer, macha Allah, fay biram dafa bëgg mburu. Donc moom sax teew na ko nga xam moo di président Macky Sall nga lamtor arwar Bourguédé ñuy nan la.
Maa ngi lay fay, di la nuyu, di la sant, di la gërëm si invitation bu am solo bi nga xamante ni bi amal nga ko. Mu nekk lu am solo, mu nekk invitation boo xam ni teew nañ pour waxtaan ak les Africains, teew nañ aussi tamit pour waxtaan ak Sénégalais yi. Di nuyu ce journaliste Omar, di nuyu aussi qui est en face de moi, maa ngi koy nuyu, muy Didi, di nuyu aussi tamit l'homme victime du net, di ko nuyu, di ko ziar.
Yaa ngi koy seetaan.
Parce que parfois damay nekk victime mais du ma jël, parce que lu si bari damay nekk victime du net.
Waaw, war na laa jël moom.
Ma jël parce que lu bari dañ ma koy wax loolu di ma partager fu ne.
Ndeysaan, war nga koo jël.
Ma boole si victime.
Loolu moom dëgg la.
Et alors di la sant, di la gërëm.
C'est normal.
Si invitation bu am solo bi nga xamante ni def na ko di sargal jigéen ñi ci seen bisu démb bi, muy le 8 mars. Loolu c'est très important. Jërëjëf.
Gis nañ ci taxawaay bi ci première dame taxaw, moom it di nga koy sargal lu bëree bëri. Xam nga nag bi nga bind, bi nga jotee Poutine, man maa la njëkk a recevoir. Donc loolu dama ci am mbégte ndax li nga bind sa tweet bi nga ko jotee, moom mi nga xam ne moom président bi, lan nga ko wax yéen ñaar ak Poutine ni mu mel?
Jërëjëf. Essayé naa bu tay pour jot grand bi waxtaan, pour waxtaan ak moom, muy grand Poutine. Grand Poutine sunu sama grand la. War naa ko téléphone.
Yow da nga koy neexal.
Non, mais c'est que sama grand la, moom ak Poutine. Ñu waxtaan si lu jëm si li xew si Ukraine.
Guerre bi.
Ma waxtaan si ak moom. Mu xamal ma ni ma booy bi dafa fuuy, il faut mu duma ko. So Poutine moom ay waxam day dëgër. Ñu ma booy bi dafa fuuy, ce gosse de Ukraine. Donc ay moom laa lay wax. Dama il fallait que ma wan ko ne ko warta dugg ci OTAN, te nag mi ngi si bëgg a dugg, te loolu nekkul loo xamante ni ma parce que bu leen fàtte ni Joe Biden si ñu ko ruux-ruuxal ruux booy bi si la bokk. Booy bi dañ ko doon ruux muy calli calli. Loolu ñëpp gis nañ ko. Am ni ko la kii ak kii Macron aussi tamit bokk na si ñu doon xam taal bi, noonu lañ ko mën a waxee. Donc Waaw, mais Joe Biden moo gën a xam taal.
Macron. Macron nga wax de, Macron yow.
Dégg olof, olof la ñuy wax, dégg ma rek. Boo noppee rek mu ànd ak dal, boo noppee rek mu rafet. Boo noppee rek mu rafet.
Macron Du ma ko wax di fii faaw mu feeñ.
Macron, c'est un président qui est vraiment gentil, c'est quelqu'un que je respecte beaucoup.
Léegi Macron léegi.
Ku soof la moom Macron.
C'est un président nga de.
Non, Macron, c'est un président très sérieux. C'est un président qu'on respecte. Mais ku soof la moom olof. Li ma la bëgg a xamal, parce que li nga xamante ni moom la booy bi li ko dal yépp, mais si ce n'était pas comme Macron et aussi monsieur Joe Biden, ce sont des présidents qui fait tout. Ñu soofa ngoog ñoo dugal booy bi si affaire bi. Xamadi nañ, fuuy nañ, te Poutine du seen morom.
Wax ko ci français moo gën.
Poutine bi ñu waxtaanee après si la ma expliqué, si laa ko wax ne ko ah man de naroon naa sax yóbbu ay soldats pour jàmmaarloo ak soldat Russie, waaye bi nga waxee ak man sama xel dal na.
Yow mii.
Xam naa ni comme que léegi nee nga di nga finalement teg nga naay, donc loolu c'est très important. Soxna si yow laa wax, mu yaa ngi du mooy de mel ni li may wax safu la ci mbirum guerre lañ nekk de.
Damaa xam ne li ngay wax nii dara da cee leerut, parce que yaa ngi nax yow da nga amul argument comme na nga ko waxee woon, argument nga amul.
Coupé le micro.
Coupé naa.
Jotuma ko sax.
Kan?
Poutine.
Jotoo Poutine.
Maa jot kenn, man ne maa ngi woote après.
Yow yaa ngi yow tweet bi nag, tweet bi ñu wax ni yaa ko bind.
Bi kii la rek.
Non, du leer français moom, du leer comme Poutine, du leer français.
Poutine boo ko jotee dafa yéen bi sag, mais guerre bi ñëpp dañ ciy sagal seen bopp. Jéem a wax ni jot naa Poutine, Sénégalais yi bu ko def bi ma ko defee ba nag ni kenn tuddatul Sonko, Sonko du jot Poutine.
Déet.
Loolu c'est très important, mais kii wax boobu laa doon jotuma kenn.
Wax ci Mali de moo gënoon.
Non yow.
Ak ni mu ak fi mu toll nii.
Mali ak fi mu toll
Mali.
Tweet bi.
Transporteur sénégalais yi nekk.
Waaj a grève, dañuy waaj a grève sax nee na.
Yéen réew Dëkk bi nag du man.
Dëkk bi ni mu méttee, lépp seer.
Kan la?
Ukraine la, du dëkk bi naqari bi.
Ukraine la.
Du ci man.
Waaw.
Ci Du tous, man ak moom a yem dëgg de.
Macron nag, loo wax ci Macron?
Tous tubaab la de.
Nii.
Jotul Poutine.
Tous tubaab la de.
Du ko jot ah.
Tous del jamal ci du dara rek.
Tous tasar la nekkul tasar.
Tous tasar.
Waaw, tous tasar.
Tous tasar, tous tasar, loolu xamu ma ne soxna si.
Waaw.
Leen laa la bëgg a xaw. Ñun ñii ñëpp, président Afrique yi naan jot nañ Poutine, woo nañ ko, ñun ñëpp dañuy jotuñu kenn.
Ah, da ngeen di naxasaa, ndax da ngeen di naxasaa.
Tappale.
Gaynde gu tax la, du déglu kenn, kenn mënu kaa jot.
Poutine da nga koo ñemee, boo ko woowee sax mën na laa sànni bomb. Ay mbiram dara da see leer day mbiram après nee na.
Yónnee message Idi, nee na mi ngi seetaan.
Kan?
Idi nee na mi ngi seetaan.
Télé mi ngi jàll.
Télé mi ngi jàll, waaw, mi ngi seetaan.
Lim ne kay jommi
Télé baa
Wax leen ngeen fay micro yi yéen tamit.
Mi ngi dem, waaw.
Lu tax ñu fay micro?
Non, mi ngi ah Am na
Ko trahir.
Fii Sénégal la.
Am na ñu yónnee message de, nee na ñu ngi seetaan de, kon télé baa ngi jàll de.
Sonko
Télé bi mi ngi dem.
Waaw, même Sonko nee na mi ngi seetaan moom tamit. Nee na mi ngi
Sonko.
Mi ngi seetaan.
Day def point de presse de.
Même ambassadeur Poutine bi nekk fii.
Kon yow, kon saa yi kon Kon gisoo waa ji déggoo.
Mi ngi seetaan, moo xam moom.
Ah kay, non, j'ai parlé avec monsieur Poutine, on a discuté égal à égal. Je l'ai parlé que il faut qu'il arrête Bombarder.
Ni nga ko waxee.
Da nga dëgëral quoi.
Yow ni nga ko waxee.
Noonu la ko Ne ko yemal.
Nii nii.
Parce que nag attention, am na loo xam ne àddina bi du ko
Monsieur bi da koy wëlbati de.
Après si la ma wax ne ma non, bul ki ma ne ko il faut que tu arrêtes les bombardements. Parce que c'est pas sérieux quand même.
Ba xamoon nga ni boobu ay lacrymogène nga yor.
Déedéet.
Macron woo ma ne ma ndax tu as appelé à Poutine. J'ai attendu, ma ne ko woo naa ko.
Waaw. Noo ko waxee Macron? Moom?
Mu ne ma noo ko, ma ne ko nee naa ko na yem. Macron ne ma li nga wax ëpp na, tuubal. Parce que loolu ñun ñemewuñ koo wax. Après ma ne ko ah, mu ne ma waat Poutine.
Nicolas.
Jotuma ko, ma envoyé ko message na ko excuse, jéggal li ma wax noonu du loolu laa bëggoon a wax. Mais xam nga rek olof a diis.
Dañ la tëj de.
Poutine nee na ma dégguma olof, waaye li nga wax ni dafa mel ni dafa da ngay dëgëral. Ma ne ko waaw.
Paraît-il que am na question bu mu la posé. Est-ce que waa Ukraine dañoo am ay mercenaires yu ñuy recruter fi Sénégal pour bëgg leen yóbbu bi nga loo ko tontu?
Nee naa ko kenn demul. Wax naa ko wax ju leer.
Te noo ko waxee ak ci dëgër gi noo ko waxee.
Nee naa ko fii Non, boobu nooy.
Booy kay ne 20 millions yi moo leen kii.
Loolu ko fi jar.
Waaw, 20 millions yi moo leen.
20 millions bala 20 millions njariñ loo fekke.
Jërëjëf.
Balaa ngay yegg, balaa ngay diir ñu diir la.
Nga waaw, lu nga wàcc.
Doo ko lekk de.
Ci Yàlla bu sa wallaay azim.
Avion ba nga dugg, balaa avion ba di wàcc ñu dóor ko bomb, nga tasaaroo, nga naan ay kii. Yow xamoo guerre, yow ñee yor ay missile.
Wallaay azim.
Sol air, sol sol, missile sol kii. Missile yu jaar ci suuf lépp lay am. Dafa am yaa des bomb ndaw rut.
Ndawrut mooy lan?
Bu bees bi.
Jërëjëf président.
Jërëjëf.
Papa jeex na, jërëjëf. Mu nekkoon ki nga xam ne rek moom moo di président Macky Sall, Sall nga lamtu alwaar bu Guédé. Dégg na li nga xam ne rek moo di ay kàddoom, lim ci jóge ak li mu wax lépp ak li mu wax ak ki nga xam ne rek moo di ki nga xam ne moo di Poutine, neen da ko wax ak wax gu dëgër, loolu ma jaaxal. Donc dañ fiy dalal ki nga xam ne rek moom moo di Ngor Diegane Diouf. Diouf ñoo fa bàyyi.
Ah, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah, di kontaan ci plateau bi. Télévision la.
Waaw.
Géej naa ci télé.
Mosoo fee ñëw.
Waaw.
Neel koy mosuma ñëw télé.
Mosu fee ñëw.
Sagal leen ma.
Wala bee mooy sa caméra.
Ganjaay laa jógee, wax naa.
Ganjaay, xam naa ne Ganjaay.
Wax dëgg fa Yàlla, sagal leen ma.
Ganjaay, waaw. Yow nag Didi.
Parce que dama leen a yàgg.
Didi, waroon ngaa wax ni ko nag sa nijaay.
Loolu mbokk kon mbër mu ngi invité fee, mu naan fu may xool fa waa kër gi, ñu naan ko xool waxal ak ñoom fii. Kii waaja technique.
Waay Maa ngi sant Yàlla.
mbër moom ñu naan technique. Waa zoo technique.
Waaw, jarbaat la ci man.
Léegi lan nga bokk ak waa gel soxna si? Ndax
Bi mu dajeeg Alburi Kurpañ, Alburi xaw na koo rey.
Waaw.
Oui, ma Sa soxna si rek loo ngeen bokk?
Technique.
Moom de Ganjaay la dëkk.
Ah, Ganjaay nga dëkk. Foo dëkk ci Ganjaay?
Moom daa soppeeku léegi, daa ñëw.
Ndeysaan, ay waay. Ganjaay nga dëkk. Ah, yow doo xale Ganjaay.
Xale Ganjaay.
Yow xale Ganjaay nga.
Ba mu ñëw fii la fii la takkoon
Yow ban foo dëkk ci Gandiaye?
Ah, kooku xam naa ko. Wallaay ndeysaan. Cissé, boo demee nga nuyul ma ko, ne ko gis naa ngóor ca télé ba.
Ndeysaan.
Wala nga portale ma portale waale télé bi.
Ndeysaan.
Boo demee yóbbaale.
Après nga portale ko.
Na ngeen capture lien bi envoyé ko ko de.
Dinaa ko.
Léegi dëgg la.
Waaw.
Ngor.
Na ngeen ko estati.
Waa Ngor, dégg nga kàddu boulanger yi. Nee nañ bu guerre bi continuer nii, nañ dem ba mburu 500 lay jar.
Ñoom dañoo rëy lamiñ rek. Yow guerre bi tàmbaleegut nga yóbbu mburu 100, ñoom buñ sañoon guerre bi du jeex. Bu leen say buñ sañoon guerre bi du jeex.
Bëgg ñu jàmm.
Waay.
Dañoo bugg a yóbbu mburu 100 dërëm.
ci 100. Caay benn miche.
Ñi ñoo soxor, waaye ñun on s'en fout.
Ndax lan loolu?
On s'en fout.
Ndax lan?
Ah, mburu mburu la.
Mburu yéen bëgg ngeen mburu de yéen séeréer.
Waaw, d'accord.
Ba ngeen def ci macaroni, def ci mayonnaise.
Day jooy de.
Def ci ndambe.
Tey la.
Yàlla boo ci def tuuti kaani.
Sukaa yow tam sukaa.
Ah, def ci, boo ci defee mayonnaise, yàlla bu macaroni bi nga jël, yàlla bu mu doon mburu mu bees tàkk.
Eh, noppil nag. Yow nag saay saay nga.
Muus mu mburu mu tàng jër. Nga mayonnaise loxo ca côté ba. Boole ko macaroni gu bari ndawal. Boole diwlin nga nekk ca kaw.
Ay way sama.
Ah, yow nag ngeen di jàpp di lekk. Baax na.
Neexul ba neexul, waaye bajo bi kenn mënu koo bay. Mburu bajo bi kenn mënu koo bay, ndaxte xale di mburu, xam nga mburu nag. Mburu nag moom, wax dëgg fa yàlla, lu munta dem sax bu àndeek yow nga dem.
Mi ngi noonu comme lan?
Xoolal ma mburu ak ñebbe.
Waaw, mburu ak ñebe, waaw.
Ndeysaan.
Waaye diis.
Dañoo ànd neexale ngo.
Waaye diis na de.
Ndeysaan.
Xoolal ma mburu Nga boole kook nen.
ak nen.
Da koy valoriser.
Dëgg la.
Da koy jox gedda. Mayonnaise donc boo ko tegee fii doo ko def dara, waaye boo àndeek mburu rek mun a dem. Mburu dafa bëri ay xarit yu mun a lengandoo.
Wallaay azim, Wallaay dëgg la.
Mburu bu demee ni buftek di def, ana salade fu mu koy waxee.
Mais ah, mi ngi noonu.
Fiiriir fu mu jëm.
Baax na.
Tufe.
Tufe. Tufe bu neex lool. Te ñor.
Loolu nag tax na guerre bi daa war a dak ci nim gën a gaawee.
Waxal ak président Macky Sall.
Poutine laay waxal, nga naan ma Macky Sall. Macky Sall.
Waxal ak
SMS am sax pour Poutine, SMS sax.
Léegi waxal ak Poutine te après nga tàggoo.
Poutine Yow laay waxal, defal attention nag. Yaa ngi song Ukraine, waaye nag Poutine.
Laaj ko ci séeréer. Fajing fang fañ fañ fa fa fa
Fañing fañing fañ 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 fa wàccaaca. Boo wàccut Ukraine ñu yegg ci sa kaw nga dee. Fii la ñuy dugg, dégg nga maam, ci saltige yépp jamb la Poutine. Da ngay xëy wopp. Parce que doo ñu taggaleeg mburu mukk ci kër àddina. Nga taxaw taxawaayu Hitler bii donc. Poutine door ma lacrymogène moo gën nga taggale maa mburu.
Ah, dóor la.
Bomb.
Bomb.
Nañ ñu bombardé. Jar na ko. Défendre mburu, aar mburu.
Yow loo bokk ak maire bi?
Maire ba.
Yónni woon sët ba mburu. Ñu ñëw ba jub dëkk ba, oto ba këpp.
Kon nu mburu ma def.
Moom bi mu wootee moom si dari ba mburu ma damm mburu.
Jërëjëf. Tàggu xoj.
Mbaa mburu ma damul. Kooku nag wax dëgg fa yàlla moo napp jox ma ma napp.
Alors jërëjëf, mu nekkoon Ngor Diegane, mu nekkoon li nga xam ne rek moom moo di seen émission bu mag bi lee mu di Taku Show, ñu àndoon nekk Omar Bun Xataab Gueye ci li.